Sëñ ma Bousso Awa Mbaye mi bàyyi Mouhamed Bousso moom da ko wax ne ko maa ngi lay dénk soo demee nga góorgóorlu bu baax te roy Asta Waalo Mbàkke sa ndey ji nga bàyyi ci kër gi. Ndax soxna Asta Waalo dund na, dañuy wax ne 140 at. Doonoon koo xam ne ci lislaam la judd, jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba mokkal ko. Ndax sëñ Bousso bi ñoom ñii ak sëñ Saa Bousso rakkam jooju ju góor jooju moo leen yoroon, doon leen jàngal xam-xam ba téere xam-xam yoon ci Sénégal gépp moo leen ko jàngal ba mu jeex. Mu digal sëñ Bousso bi même jur ne ko kaay dem gànnaar, laxasal dem gànnaar gii gën a jege ci dëkki naar yi, téere xam-xam yi saam ya fa ñëw te ak seegul Sénégal nga jàng ko ba mokkal ko, dellu si fii jàngal ko sarak ji Saa Bousso, ngeen di ko jàngal waa réew mi, te nga bàyyi Saa Bousso sarak ji mu yoral la daara ji ba nga dem ba ñëw. Waaw, kon xam nga soxna Asta Walo ku géej woon la. Ndax sëñ Bousso Awa Mbaye mi ko ma soxna yor, mi ko yoroon, saa bu ma saa war a am tukki day dem rek si soxna say yor daara ji di jàngale, di bind, di jàngale xam-xam, di jàngale alxuraan, di bind, di def lépp ba muy dellusiwaat daara ji taxaw moo ko yor.